Exception des salons de coiffure de la région de Kaffrine. Dama ne mbokki Sénégal, lu yëngu lu ne li ko yëngale ko bu doole, kooku mooy Balla Gaye numéro 2 de, le meilleur de sa génération. Xale bi nga xam ne ku bugg lu baax ku ne di nga ko seet si, ndaxte Balla Gaye borom salon de coiffure bi bàyyil góor ak jigéen, tan sa bu la neex, ndaxte lu baax ñëpp ko bëgg. Mbokk yi, Balla Gaye nga noonu de, borom salon de coiffure sopp Cheikh Abdou Barham, yàlla na fi yàgg dool te wér. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg watu, defar seen bopp ba mu rafet, moo xam ngeen di góor wala jigéen, ñëw leen seet si Balla Gaye numéro 2. Mu ngi fii ci diwaanu Kaffrine, place am jàkkaarloo ak place su Mame Gor Wilane, fi bii sunu commande bi di gaare. Bu ngeen ñëwee laajte salon de coiffure bi ci wetu place su Paasan Ndiaye, di ngeen xam ne Kaffrine jéggaane wuñu dara, lépp fi lañ ko créé. Dafa leen loo xam ne fu ngeen jaar ñu xool leen. Balla Gaye ne ma salon de coiffure sopp Cheikh Abdou Barham bi yemuñu ci defar bopp rek, dañu ko àndale ak cosmétique, ay parfum de classe yoo xam ne du ngeen ko fekk fenn, diw yaram, ay diw bopp sans point ak saabu yoo xam ne boo ko sangoo da ngay leer nañ. Waxuma la dara, waaye xeet ga muy bàyyi sa yaram moo raw parfum. Balla Gaye ne ma Mouhamed, ma ne ko waaw, mu ne ma ñi nga xam ne dañuy wax ak ay nit seen gémmiñ am lu cay xeeñ, bu ñu yegsee ci man maa ngi ak pat yoo xam ne ak ay boros, bu ñu ko laalee benn yoon fu leen neex ñu jaar, xeet gu neex di gili sa biir gémmiñ. Ñi nga xam ne nag dañoo soxla ay teinte, moo xam ay joueur lañu bëgg a defal seeni bopp, teinte boo xalaat mu ngi fi, bleu, mauve, blanc, rouge, vert, jaune, noo bëgg sa bopp mel. Boo ñëwee ci salon de coiffure sopp Cheikh Abdou Barham di nga fa fekk Balla Gaye numéro 2, xale bi moo gëm boppam. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne da nga naa bëgg watu wala ngeen di ay xale jigéen bëgg a defal seeni bopp ba mu rafet, waleen gaaw Balla Gaye 2 ci 78 245 54 81 wala 77 937 14 42 ak Balla Gaye numéro 2. Di ngeen kontaan de, du ngeen dem fenn di boxante ngir defar seen bopp, wala ngeen di ay góor bëgg a wat seen bopp, ñëw leen seet si Balla Gaye numéro 2. Li ngeen bëgg lay def ci saa si, am na peer, mën na liggéeyam. Li moo tax ndaw ñi taamu ko, xale yi taamu ko. Ak Balla Gaye 2, borom salon de coiffure sopp Cheikh Abdou Barham, place am mu ngi fii ci diwaanu Kaffrine, fi jàkkaarloo ak bis nu commande fi muy gaare, dend ak place su Paasan Ndiaye. Bu ngeen ñëwee salon de coiffure Balla Gaye 2, li ngeen bëgg di ngeen ko def de, ndaxte góor daa bëgg lu baax, waaye jigéen tam daa bëgg lu baax de.
Dama am sa faiblesse, xol bi yaa ci fees.